هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس.
Bismillahi rahmaani rahim. Longe billahi mina seytaani rajim. Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur bu Lougaré TV, comme niñ ko baaxoo di defee saa su nekk fii ci Lougaré TV, ñoo ngi nag ci diwaan Touba, ci dëkk bu sell bi. Ñu ngi fii nag ci garage Dakar bi, fas yéenee dugg nag waxtaan ak chauffeur si, waxtaan ak client yi tamit ci mbirum dem beeg dikk bi. Ndax macha Allah, màggal Touba dafa doon loo xamante ni monde entier ñoo koy préparé, waaye tamit sous raison yi fu nekk la waaye di jóge di ñëw. Dañuy dem nag saafonteeg ñoom, xool nag dem beeg dikk bi nan la ko demee. Dañuy daal di ànd ak sama caméraman, ñu dugg ci biir rek daal di saafonteeg ñoom léegi léegi fii ci Lougaré TV. Acca, topp leen ma.
الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماء مع الأبس والسفر.
Waaleykum salaam, soxna si, ñu ngi lay fay.
Tur bi?
Lamine Ndiaye.
Lamine Ndiaye, fan nga jógee nii?
Kaolack Ndangaan.
Kaolack nga jógee. Naka voyage bi ak client yi? Mbaa client yi ñu ngi am?
Waaw, client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk de. Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Yoon bi mbaa xatul?
Non, xatagul de. Waaw, xatagul de.
Péage bi nga jaar?
Non, Kaolack laa jógee, Njaareem laa jaar.
Njaareem nga jaar.
Si suuf laa jaar, waaw.
Paas yi da ngeen ko yokk wala mu ngi si même prix bi ba tey?
Non, même prix bi rek, 2000 francs la.
2000 francs.
Waaw.
Kaolack ak Retour bi da ngeen di am client wala retour bi da ngeen di dem sans client noonu?
Waaw, Touba, waaw. Non, retour bi doo yeb dara, da ngay yem a xoot oto ba àgg fa nga jëm.
Est-ce que loolu nekkul cause bi waral ngeen di bëgg a yokk paas?
Loolu
dugal gasoil ba pare nag di tourné waat ak.
Loolu moo waral yokk paas yi. Yokk paas moom ñaar dong la. Client léeg-léeg ñooy bëri bëgg a dem, nga war a jëli location, ñu kar oto yi yëg ne mën nañoo fay nangam. Ñoom client yi ñaari ñoo yokkal seen bopp paas yi. Waaw, lu si ëpp doole ñoo yokk paas yi.
Mais pour l'instant mu ngi 2000. Est-ce que fii ak 2-3 jours mën na toll lu ëpp 2000 wala war na mën na wàcc que 1500 yi?
Wàcc moom dootul gaaw. Fii ba jeudi moom wàcc du gaaw, yéeg lay def waaye du wàcc. Ndax mbooloo mi lu muy gën di bëri, ñoom ñooy imposer chauffeur si war ne dañuy dem for force, dañuy dem, lii ma dañuy fay nangam dem. Loolu yow mënatoo dara.
Kaolack Touba rek ngay daw wala da ngay?
Non, Dakar laa war a dem après jëli location. Waaw.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Foo jógee nii?
Dakar laa jógee.
Yaa ngi soog a agsi nii?
Maa ngi soog a agsi nii, waaw.
Mbaa yoon bi xatul?
Yoon bi non, xatagul de.
Paas yi ñaata la Dakar Touba?
Dakar Touba actuellement nii seeragul de, gars yi 3000 la ñuy yebee, 4000.
3000, 4000. Yow ñaata nga yebee?
Man moom 3000 laa yebee.
Avant màggal tamit 3000 nga daan yebee?
Avant màggal, waaw, 3500, 2500.
Est-ce que fii ak 2 jours mën nañoo séntu ni yokkat dina am?
Waaw, yoon la mu yokk parce que péage bi seer na, te boo ñëwee Touba tamit da ngay dawalaat xottu oto di demaat Dakar, faaw mu seer parce que xam nga rek ay oto jàmbur lañ tamit. Liggéey bi dafa doon liggéey boo xam ne dafa metti, seer bi moom mënut a ñàkk. Waaw, mënut a ñàkk moom.
Mais instant bi client yi moom, bu ngeen taxawee oto bi vite fait day fees wala da ngeen di?
Waaw, sans départ rek ci ni oto yi duggee Dakar rek, mën na gaaw, mën na yéex.
Kon instant bi Dakar ngay dellu nii?
Waaw, Dakar laay dellu nii ak vide. Gis nga oto bi kenn nekku si, maak apprenti rek a si ne. Looloo waral ñu yokk paas bi nag, mais du dara.
Maa ngi sant Yàlla, sama doom.
Naka voyage bi?
Sant borom bi bu baax. Macha Allah, macha Allah. Déggoo léegi maa ngi ñaanal xale bu góor bi nu indi. Ma ne ko yal na la Yàlla lafal cat, defal la tawfeex, defal la naataange ak wér ak wér le, ndax macha Allah xale la, mais teg na ko ci temps ak heure. Dawal na ndànk, macha Allah, ëppalut, xolam bonut, yàkkamti wut, te ay jaboot rek lan yeban. Maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla defal tawfeex. Bu ñëpp melal ni ñoom, macha Allah. Paas bi it wax dëgg Yàlla seerut, ndax 3000 francs lan paas.
Foo ngeen jógee?
Ñoo ngi jógee Dakar ba Touba 3000. Sant Yàlla suñu borom.
Yokkuñu ko noonu la daan demee tamit.
Ah, daana gën a kii nag, waaye Serigne Touba woote loolu rek, nit ñee gën a xat, gën a yokk. Yàlla na xiiwal yi baawaan. Ah, li ñuy dox di paas nii, Yàlla dinañu ko jox ak Cheikh Abdou Fadal Mbacké. Bu soobee sëñ Fallou la sëñ Fallou waxan rek, dañuy joxe rek ñu dinu wecci. Macha Allah, sant borom bi, kontaan nañu.
Naka liggéey bi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ah, nan ngeen def ak circulation bi ak oto yi?
Metti rek, metti rek, metti rek. Te daanaka chauffeur si moom li Yàlla xam doy na, ndax wax dëgg Yàlla chauffeur si nekk fii moom Mbacke Touba ñoo ñu gën a sonal moom. Ñoom moom duñ xool rétroviseur, mooy chauffeur Touba sax laay wax. Mbacke Touba taximan yi duñ xool rétroviseur, heure bu la neexee jàdd du sans signal. Loolu rek mooy suñu cat ñun. Mais bu dul loolu ñun dañuy liggéey si tey ak bakkan. Ndax non, policier yi bi instant bi sonal guñ ñu. Instant bi nag laa wax gum. Xaw ma ko au fur et à mesure ñu dem, xaw ma lu si am. Mais instant bi ñu wax yow nii moom sonal guñ ñu. Mais buñ demee ba nga xam ne météo période màggal bi liggéey bi dem na ba tagar naa si. À chaque fois ñu ngi lay woo, buñ la danañ la coller motif ba lekk sa xaalis. Waaw, loolu nag moom lu ñu métti la, mais coow jibul daal, Yàlla baax na.
Fii nga dëkk Touba?
Waaw, Touba la dëkk, waaw.
Da ngay cag-cag, da nga yóbbu ay nit wala da ngay yóbbu?
Damay cag-cag, damay yóbbu ay bagage li laay def. Instant bi may wax nii, maa ab téléphone la bu mu wadd bu ma war a jëli ji nii. Waaw, ci laa nekk nii man noonu, ci loolu laay daanaka si lépp nag cag-cag laa ëpp lu may def, jëli bagage andiwaat, waaw.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf. Ok, merci beaucoup.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam yaa booy.
Foo jógee?
Man Kaolack.
Kaolack nga jógee ak Jakarta ñëw ba fii di course.
Waaw, ñu ñëw pour liggéey rek. Waaw.
Naka dem beeg dikk bi ak yoon beeg ni ngeen def ak oto yi?
Waaw, oto yi xanaa métti rek moom, wax dëgg, ndax yoon bi xat na moom.
Yéen ak oto yi yéen a ngi am tolérance ci seen biir?
Waaw, ñun oto yi, waaw, ñu am tolérance suñu biir de. Waaw, ndax beneen sax moom am na ñoo xam ne moom mooy loolu. Mën nañoo kii nii. Mën nañoo muñal borom moto yi, am na ñoo xam mënuñoo muñal borom moto yi. Waaw, wallaay.
Nu ngeen def ak policiers yi, mais sonal leen?
Waaw, policiers yi moom wax dëgg sonal nañu moom. Waaw, sonal nañ borom moto yi trop moom, wax dëgg. Chaque màggal moom dañuy sonal trop sax, wallaay.
Clients yi mbaa ñu ngi ñëw?
Waaw, client yi moom ñooy ñëw nànk-nànk rek. Ñooy ñëw nànk-nànk moom.
Mais tarif yi comme ça da ngeen di daw diggante koñ ak koñ, tarif yi ay ci yan ñaata la commencé, ci ñaata? Maanaam daal ñaata ngeen ni ko fayee ko bi, ñaata lay commencé?
Fayee ko bi 200 la commencé. 200, course bu gën a ndaw daal 200 la commencé si moto. Waaw, dem si dem continuer yi des.
Ça dépend rek ci fa nga jëm.
Waaw, ça dépend fi nga dem rek. Waaye 200 la commencé. Waaw.
Jërëjëf.
Ok, merci, waaw.
Da nga jógee nii ñëw, foo jógee ñëw Touba wala Touba nga dëkk?
Man de waa Diourbel laa, waaye nag Touba laa bokk.
Noo gisee màggal gi ak dem beeg dikk bi?
Sant Sëñ Touba rek, waaw.
Paas yi nag noo ko gisee, paas yi ñu xamante ni?
Waaw, parce que nit ku nekk la muy liggéey moo ca mën a liggéey rek ngir jëmi Sëñ Touba, te xam ne bés bi moom Sëñ Tuubaa ko moom. Lu ci waay def rek da ngay dolleeku. Koo xam ku ne nag fa nga nekkoon rek nga ne fa rek, sax ci ndigal, moytuy tere rek, di bëgg lu baax, di moytu lu bon, te joxe addiya nag, taal bi joxe addiya de. Man mi sama sëñ laa jëm pour joxe bés baa nag ñu doog a dem. Fa laa jëm ni moom directement sëñ Baara Mbacke, moom sëñ Abdou Mbacke mooy sama sëriñ. Moom moo ne Saam, moom moo nekk Saam. Saam laa jëm ni. Ñaale ma nag ñu dem ak jàmm, ñu départ ak jàmm, fekk leen ak jàmm.
Papa, tuuti rek nga may ñu, lan ngay wax chauffeur si nga xamante ni dañuy njëkkante ngir dem wute ay client, duñ def ndànk ci retour bi, vu que dañuy vide bu ñuy dem di njëkkantu ngir wut ay client bay def ay jëya?
Waaw, dañoo war a gëm Yàlla, xam nit ki mu lekk lu nekkul wërsëgam. Nit ki mu lekk lu nekkul wërsëgam. Kon njëkkante bi jàpp naa ne moom jaru ko. Dox ndànk du tee nga àgg fi nga jëm. Te boo ndaw de yooru it lu du sa muur mënoo koo jël. Kon jul bi day gëm Yàlla. Te man jàpp naa ne ba Sëñ Tuubaa ku ne war naa bëgg dem ci jàmm, ñëw ak jàmm, doo lor kenn, kenn du loroo ci yow. Loolu laa di conseillé. Te nag ñu bañ a teengal paas yi sax, xam ne Sëñ Tuubaa moo woote. Te lu waay def ci moom da ngay jëm kanam rek. Barke Sëñ Tuubaa.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Bu baax.
Naka dem beeg dikk bi?
Sant Yàlla ba mu bëri.
Nan ngeen def ak borom chauffeur si nga xam ne ñoo yor oto yéen a ngi am amante ay tolérance ci seen biir?
Waaw, sant Yàlla, parce que wax dëgg Yàlla affaire yi moom mu ngi nice quoi, parce que ñun ñëpp benn lañ. Chauffeur moom chauffeur la rek. Ñun donte que ay moto lañ yor, mais ñoom itamit wax dëgg Yàlla ñu ngi dawal compréhension quoi.
Yow foo jógee?
Waaw, man Tamba laa jógee.
Tamba nga jóge ñëw ba fii di dafay course.
Waaw.
Yéen seen tarif ñaata la commencé?
Waaw, ça dépend rek, ku nekk ak fi nga bëgg a dem, waxtaan ba jubóo la rek. Waaw, amul prix quoi.
Police yi nag nan ngeen def ak ñoom?
Waaw, police yi moom dañuy naxante ak ñoom rek. Léeg-léeg ñu jàpp ñu, ñu naxante ba jot suñ caabi.
Est-ce que seen moto yi ngeen yore am ngeen kayit yu mat avant ngeen di ñëw?
Waaw, si moto yëpp ngi am kayit. Ñëpp ngi am kayit. Waaw, man sama moto boog laa xam, sama moto moom mu ngi am kayit. Moo tax ragalu ma quoi, waaw.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. حماني على ماهن مع الحبس والسفر.
Alhamdulilah.
Rabbil alamin, ñoo ko gisandoo. Gannaaw ba nga xamee ni dem nañu nag seeti chauffeur si, saafonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci wàllum dem beeg dikk bi, waaye tamit ca li nga xamante ne mooy yokkuteeg paas yi. Ñii tamit nee nañu ñoom paas yi fa mu nekkoon lañ koy bàyyi, ndax addiya Serigne Touba lañ koy def. Waaye tamit ñii nee nañu ñoom bu ñuy tourné vide la ñuy yóbbaale, moo tax nag mooy waral loolu noonu nga xamante ne mooy yokkuteeg paas yi. Ku nekk ak sa point de vue, te chauffeur si tamit bokkul. Buñ nee chauffeur si tamit du ñu yem ci dawalkatu oto yi dongo, dawalkatu sareet si ci lañu, dawalkatu moto Jakarta yi ci lañu, waaye tamit dawalkatu bus yi ci lañu. Dem nañ tamit saafonteeg borom Jakarta yi, tolérance bi nga xamante ne war nañ koo am ci seen biir ak borom oto yi. Ah, ñii nag nee nañ borom oto yi ñu ngi ñoom ak borom oto yi ñu ngi am ay tolérance. Am na ñoo xamante ne nag nee nañ borom oto yi mayuñu leen dara. Ak lu ci mënti doon rek, ñu xam ne benn bés rek moo ñu fi indi, te nag kenn rek moo ñu fi indi, muy Serigne Touba. Ñu am ay tolérance ci seen biir te xam ni ku yore moto ak ki yore oto yëpp benn la. Ñi nga xamante ne nag ñoo yore oto ñuy am tolérance ak borom moto yi. Toujours nag fii ci Lougaré TV, ñu demoon nag fii ci marché, ci garage Dakar ci Touba. Nii lay demee saa su nekk, da ngeen ñuy topp ak yeneen information ñuy wéyandi seen i programme fii ci Touba. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر، صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما.